Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Sëriñ bi, maa ngi santaat suñu borom bi mu ñu mayee ñu fekkee waajal màggal ci at mi di 2021, ñu ñëw fii ci Touba fekkaat la fi. Jar na sant borom bi. Jërëjëfe Sëriñ Touba. Ñëw naa ànd ak sama soxna ni ma ko daan defee, ànd ak gouvernement bi yëpp ngir ñëw ziyaare la si, ndokkale la ci bés bu tedd bi ñuy waajal. Ñëw itam feddali sama taalibe, feddali kóllëre gi, di la santit nag cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul àpp. Li ko waral mooy bi nga toogee nekk Sëriñ Touba ba tey, adduna bi yëpp gis nañu sumb yu mag yi nga sumb ci biir Touba, tànk yu rafet yi ngay dox ci lislaam ci biir réew mi ak ci umma islamique, jàmm ji ngay dox ci biir réew mi ndax réew mi mën a dal. Loolu seede la boo xam ne ku ne mën na ko def. Dëkk bu tedd bii nag di Touba, ki ko sanc santaane ko, lam ci waxoon te ñu jàngat ko ci téereem bu mag ba di Matlabul Fawzeyni, doonoon ay yéene yu mu amoon ci dëkk bii di Touba. Yaakaar naa ne lépp lu ñu def rek dañuy jàpp ne dañ ko dugal ci yool boobule, ndax moom ci boppam wane woon na nii mu bëggee dëkk bi, suñu borom xamal na ko ne dina ko defalee noonu. Te ku gis tey Touba ni mu mel, dëkk bu ñu sànc matul 100 at, moo mel melokaan bi mu mel tey. Tey université di géeju xam-xam nga ubbi ko, def ci alal ju bare, di projet état yaa ko sumb, loolu yëpp bokk ci ay ndigalam. Hôpital bi ñuy ubbi tey, yéene la bu mu amoon rek ci ni Touba war na mën a am lu toll nii ndax ni dëkk bi toll. Kon nag l'hôpital la boo xam ne ci biir Sénégal tey daanaka bu ñuy wax benn bu mel ni moom, benn lay doon ci Ndakaaru, ci ay xarala, ci ay domaine yoo xam ne lépp luy jëm ci wér-gu-yaramu doomu aadama, kenn dootul war a mën a soxla jóge fii di dem sow di wuti maanaam wér-gu-yaram. Kon nag yal na Yàlla mottali, te loolu yëpp dama koy def rek ci naal yi nga naalal dëkk bi. Ila Touba bi bañ koy def, suñu borom moo def yaa ñëw ubbi ko. Yeneeni sumb it def nañu ko, du dana gudd ma koy lim ci wàllu courant, ci wàllu ndox mi. Ndox mi amoon na ay jafe-jafe, du ñàkk, ndax àdduna moo wëlbateku ci wàllu jaww ji ni muy demee. Ku ne gis na ren ndox mi wàcc Touba ni muy bëree. Loolu nag bu amee, ñun liñ ci mën rek mooy fexe ba wàññi métit bi, defaat yokkaat suñu loxo ci wàllu assainissement. Programme bi sumboon nañ ko, dafa yeggagul. Lu ëpp 23 milliards des na pour mu nga xam ne bu ñu jëlee tey ndoxu Touba dañ ko mën yóbbu ba mu génn dëkk bi. Su ko defee ngaañ-ngaañ dootul mën a am. Kon li xewoon Kër Ñang dafa fekk ndox yépp waame dal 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 di dem foofu. Léegi nag ñu ngi ci ay xarala yoo xam ne tàmbali nañ ko ngir mën a dindiwaat lépp, ngàcc ndox moomu mën ko yóbbu ci bassin bu bi nekk fële ci Daaru Rahman. Su ko defee ñu doublé waat tuyau yi, yokk liggéey bi. Li ma ci bëgg a wax rek mooy jàppal ne sëñ bi lépp loo yëkkati di ma fekk sa wet ngir ñu bokk liggéey boobu, ndax moo waral it ma sant suñu borom bu baax ci lii mu ñu may tey, muy l'hôpital bii nga jox tur bu mag muy Cheikh Ahmadul Khadim. Kon l'hôpital bi yal na nekk ci l'hôpital yi ñu gën a am yaakaar, yi gën a joxe wér-gu-yaram doomu aadama.
Dinañ ci wut aussi ay liggéeykat yu xarala, ndax l'hôpital bu mag la, lu ëpp 300 lal ñu ngi ci. Xarala yi gën a kawe ci wàllu kër docteur tey, yi faj feebaru cancer, yi di gëstu doomu aadama ci anam yu mu gën a sewee, loolu yëpp mu ngi fi. Kon li des rek mooy ñu indi personnel bi yëpp fii ak bu màggal bi jeexee, ñooñu ñëpp mën a ñëw Touba, liggéey bi ñu mën ko tàmbali. Waaw, kon santaat rek ak gërëmaat, loolu yaakaar naa mooy wax ji. Di la jottali nuyoo ak ziara soxna si, di la jottali nuyoo ak ziara waa Sénégal yëpp, ndax màggalu Touba buñ koy wax, tiitar la ci Sénégal, waaye tiitar la ci umma islamique. Kon ndokkale si bés bu màgg bi, yal na la Yàlla bàyyi fii nga yàgg fi lool suñu kanam, ànd ak wér, ñu yàgg di la fi fekk. Loolu moo doon kàddu gi, di sant bu baax, di gërëm bu baax. Jërëjëf.
Kat lu jiitu muy toog ci bopp réew mi la. Ne daana dégg nga naan Macky Sall dama ko ñeewante. Ne président ne loolu nag ak cofeel la. Ne cant googu kat Mbakke la waroon jiite. Waaye xel day fattu. Ne dafa def lépp ci Touba rek ak borom Touba rek, def nga lu ko gënal. Ne te ba léegi yaay borom Touba. Lépp lu waay tudd ci Serigne Touba neex na Cheikh Ahmadul Mountakha. Gis nga, bu sañoon du sol mbaxanaam mi, magam yi fi nekkoon bëggoon nañu yàgg fi lool, waaye muy Serigne Touba.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, mudabbiri al umuuri wal xalaa'iqi ajmain, wa huwa alqaa'ilu fi muhkami tanzilihi: Allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalatihi. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin safwati bani Adnan wa ala alihi ahli al-ihsaan. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati al-xalaf faxri diini wal watan mawlana al-abd al xadim Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, mi nga xam ne moo fi jëmmi Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñ borom dolli ko wér, dolli ko kattan, ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam yëpp, am ko ci liggéey sëriñ, may ko kattan ak ba lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee. Mu yëkkati nag kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak i ngërëm ak dalal jàmm, di ko jëme ci ganam gi di njiital réew mi, président de la République du Sénégal. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, dalal jàmm ci bis bu tedd bi ñuy waajal nga ñëw fi te nga baaxoo ko def at mu jot. Di nuyu itam mboolem délégation bi nga àndal bépp, te bu ñu ci tuddee soxna Marième Faye Sall, mooy itam sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam ak jàppale gi mu lay jàppale ci biir réew bi yëpp. Di nuyu mboolem délégation bi nga àndal te ñu bokk ci gouvernement, bàyyiwul kenn. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk yu tedd yi fi teew yëpp ak yi fi teewut, ngir xam ne fii waxtu yu toll moo tax ñu yemale ko nii, ndax ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu kër docteur, ni ñu koy diglee ñu daje yi gën a néew rek, lu mënta jàkk rek ñu woyofal ko. Waaye bu toon loolu, sa dikk gi sëriñ bi fonk na ko lool, fonkoon na ko waaye gën na ko fonk, ndax bis bii nga xam ne moom la ñu màggat di bisu Sëriñ Tuubaa, day bis boo xam ne lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee, ndax mooy bis bi Sëriñ Tuubaa laxasaay woon dem liggéeyali boroom, dëddu kër yi, dëddu njaboot gi, lépp tasaaroo ginnaawam. Mooy qusuur yi xallat wal ahluha nii tafarraqat li mat bi mat xilla si anhul madihu qasiru. Tukki boobu nga xam ne dafa jugoon rek ngir yitteem ak jomam, muy lu diis loo xam ne contrat la bu mu signé woon diggam ak boroomam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko sarte yi, mu wax ko ne ko bu fekkente ne rooge di laa bind ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, Waaye bu ko ruu gi attane ak jëmm ji rek, jom ji ak fit wi attan na ko. Suñ borom waxante moom ne ko laa tahzan inna Allaha maana. Tukki boobu nag dara yëkkatiw ko woon lu mooy xeetali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne waxoon na ne bu dem tukkeem bu tedd boobu bii ñëpp danañ dem sawara, wal iyaasu billahi taala. Ndax nee na bu demutoon ñëpp danañ def li ñuy tuddee tanassur, te mu neen law tanassartu la daxaltu naara, wal iyaasu billahi taala. Man sama jëm bopp sax law tanassartu la daxaltu naara. Tukki boobu yi nag mooy bis bii nga xam ne natt yu diis lañ ko jëdaa teg ba Yàlla def nag dem ba natt yi jeex, suñ boroom xamal ko ne ko natt yi jeex na ak pay ci des. Pay gi it ni muy demee mooy saa su dellusiwaatee na say nattu toll woon rek ni la pay gi toll. Kon bis la boo xam ne bu rëy la ci ñun. Sëriñ Tuubaa nag ci yaatalam ak ci bëggam lu baax ak yéene jullitam jullit yépp jàmm, ndax àgg na ci biir mbindam di wax ne li may ñaanal jullit yi nga xam ne dañoo aju ci man moom laay ñaanal jullit yi nga xam ne ajuwuñ ci man. Mboolem fu muy ñaane itam loolu ngay dégg mu di fa wax yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii'al wara yaa haadiyan rada. Kon jullit yëpp la ko daa boole. Tukki bi itam bi mu demee ba dellu siwaat itam dafa wax ne ñëpp la ko la pay gi ñëpp la ko séddale, ñëpp la ko yéene it. Lii aw sili lesi uridu wan fa'i biyal wara yaa mughniyan an midfa'i. Loolu mooy màggal gi ni ñu ko wootee, nga xam dafa waxoon ne képp koo xam ne mbégam sa mbéga na nga ko ci sant la Yàlla. Kon nag amul dara la ko gën a rëy ci moom. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci li jiitu ci loolu, ngir xam na ne fii jamono tollu xat na lool. Moo tax mu waxoon la daaw ne la sant na la bu baax a baax. Cant gi li ko waral mooy jàppale nga ko ci taxawaayam bi, ndax nee na lépp loo xam ne yittee ma dañ ca taxaw ak loola ca mën a fekk. Nee na loolu nag xam na ko. Loolu nag bokk na ci fii jamono toll, waaye lépp itam loo xam ne bëgg-bëgg ma rek nga seet na mu ko bëggee nga ànd ca ak moom. Nee na loolu bul jàpp na lu woyof la ci moom, yëg na ko bu baax. Kon nee na mi ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di la xamal ne itam li nga seere ci sa digg ak moom rek mooy li ci am. Yëmut ci yërëm la waaye dalaa ñeewantal. Bu soñoon waxtu wu nekk ci jàmm ngay nekk, bu soñoon lépp loo yuut danga ko jot, bu soñoon loo bëggee danga ci jot. Loolu la, foofu la sa digg moom àgg. Te ne wax na la it ma toog nga dégg ni la koy fàttaliwaat. Nee na na nga xam ne sa digg ak moom def defu suñu borom la. Yàlla mi leen boole jamono dajal leen moo xam la tax mu def ko. Waaye nee na na sam xel dal ci moom. Lépp loo gis mu di ko def rek lu gën ci yow lay doon wala lu lay dimbale. Nee na te sa digg ak moom itam nee na na ci sam xel dal, dara dara lu ko mën a yàq mënta am. Loolu moo ko wax ci lam ñoom. Kon nag nee na na nga rafet njortu te nga dalal sam wax. Te nee na itam lam la waxoon fii ñëpp yi dégg, nee na li ngay jëf dee ko seereel Yàlla te di ko def ngir Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom am na pay, te li ngay jëflanteel xamal ne Sëñ Tuubaa da nga fi jëflanteel. Nee na wax jooju itam mi ngi la koy yeesalaat di la xamal ne daal fu cant di tàmbalee ak fu mu yem ci sa digg moom, ndax amul dëkk bi, amul njaboot gi. Te saa soo diggee yitte ju jóge ci njaboot gi dañ ca def loolu man ba def ci la mënut, ba yëg na ne sa yéene ak sa taxawaay ci moom dara desu ca. La ca des nag mooy dëkk bii di dëkku sëñ, nee na xam na ci sa yéene, ndax yéene ji yemu ci yéene kese, te nee na Yàlla suñ borom yéene lay jëkk a fay ci jëf. Nee na lañ fi jëkkoon a def, lañ fi jëkkoon a def, nee na day mel ne doyoon na sëkk, waaye nag jëf yi nga fi jëfaat rawatina ci mbiru université bi. Nee na université bi it yéene jang fa tàmbule ak lam fay def, nee na sant na la cant goo xam ne boo ci yemoon doon na sëkk sa digg ak moom, ndax xam nga ne ak bëgg ma nga di ca góorgóorlu di ko taxawal soob mu ñor la itteel la. Beneen ba ci dolli ko waat mooy hôpital bii nga xam ne tey Yàlla def na nga fas yéene ànd ak moom dem ubbi ko, muy jëf ju rëy rëy, ndax hôpital ba kat ku ko séen ba dugg fa xool ko dana xam ne lii ko amul yéene ci barab du ko def. Kon nag na nga xam ne nee na Yow li la war yaa ngi ca la cees na nga ko bàyyi ci loxol si, ndax jëf jën ko jëfal jëf ji rëy na lool, ndax koo gis dana xam ne lii du jëf juñ jëf ngir njistal, waaye dañ koy jëf ngir tam ànd te yéene lal ko. Nee na nag suñ borom moom jëf rek lay fay ak yéene. Kon nag loolu moom nee na xam nga ko, xam na ko bu baax. Yeneen it liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy def ci dëkk bi itam tudd nga ko, muy wàllu assainissement bi. Defoon ko ci jéego yu bari yoo xam ne xam nañ ko. Yéene yii nga ci amaate ngir xam ne dëkk bi dafa màgg te day gën a yàkkaliku. Nee na loolu itam yéene ji nga ci am ak li nga ci fas yéene def, mi ngi la ci sant di la ci gërëm bu baax. Di la xamal ne daal na sam xel dal te sa njort rafet. Nee na waxtu ne mi ngi lay fàttaliku di la ñaanal nga am jàmm, am ndam, te li nga yéene ci réew mi lépp itam suñ borom dimbali la, defal la kattan, defal li wér ba lépp nga àggale ko ni nga ko bëggee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ah, document yaa ngi nii. Nee mënees na cee liggéey tey, sëñ ko fa nee mënees na cee liggéey tey tey. Nee ci sa ndigal nag. Dëgg la. Nee mi ngi koy jébbal ministre de la santé.